Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yile xibaar dañu koy dooree ak mbirum usurpation d'identité jëmale kon ci nguur si di wéy ci turu El Doucouré. Moom mi ne nag ci diiru 14 at kon daf doon mbubboo nit koo xamante ni nekk ko, daf doon woowee boppam nag di wax ni kon Bee Kanouté la, di dund ak identité nit kooku. Te ki nga xamante ne ni moom mooy Bee Kanouté kon moom mi ngi toogoon nag di dundee yaakaar ngir am certificat nationalité française am. Fekk na yoo ki nga xamante ne ni moom mooy El Touré boobule certificat daal dina koy jël bay bubboo identité am, dem di ci dox ay soxlaam ak sax yeneen document yu am solo yoo xamante ni kii di Bee Kanouté moom moo ko moom. Moom mi di El Touré nag mi ngi ko jëloon di ci dund dundam, dem na sax ba liggéey ci benn hôpital foofee ci réewum France, di nag faire passer wu pour kii di Bee Kanouté. Moom mi leen ñu ngi ko tegee loxo kon aéroport international Blaise Diagne ba defeere ko ca parquet ba, di ko toppee association de malfaiteurs, usurpation d'identité ak faux et usage de faux. Bu ñu dellusee ci boobu lépp histoire nag, mu ngi door ci atum 2008. Moom Bee Kanouté nag dafa dugaloon benn demande foofee ca consulat bu France bi nekk ci Dakar ngir am kon certificat nationalité française, jaarale ko kon ci waajuram bu góor bi nga xamante ni dafa am naturalisation français. Ginnaaw kon ay fan bi mu defee demande am boobee, ci la ko consulat bi daal di nag envoyé benn convocation jëmale ci demande am boobee. Daf koy def nag par boîte postale bi nga xamante ne ni papam nekkoon bitim réew, adresse am moom moo ci nekk, waaye itam seeni dëkkandoo dañ koy utiliser. Ci noonee nag boobu lépp lettre, benn waay bu wuyu ci turu I Ndiaye moo ko intercepté, daal di ciy jàppale jox ko El Doucouré ba noppi kon daal di koy utal carte nationale d'identité ak benn permis de conduire sénégalais boo xamante ni turu Bee Kanouté moo ci nekk. Loolee lépp di ay faux document. Moom mii di El Doucouré nag ànd ak I Ndiaye dem ca consulat général bu France ci Dakar, fexe ba récupérer certificat nationalité française bu kii di Bey Kanouté. Depuis at boobule nag moom mi lee di Doucouré ca la demee réew ma France, jaaree ko Espagne. Boobu ba tey nag mi ngi dund dundam, di def ay activité am mel ni moom mi lee moom mooy Bey Kanouté. Ba chaque année mu ñëw vacances di dund dundam nu mu ko neexee. Moom mi lee nag yemul sax ci délit boobee di usurpation d'identité. Moom mi dafa daal di nag defarlu kon gannaaw bu mu ñëwee Sénégal ay faux extrait de naissance, dem nag ca réewum France wax ni kon dafa am njaboot ngir nag déposé ko kon foofee ca trésor public français. Lam ca jublu woon mooy bañ a fay benn impôt. Moom mi de nag nju njaagam yooyu yëpp mi ngi feeñ bañ ko jàppee keroog ca AIBD ginnaaw ba mu ñëwoon sax vacances. Lu jëm ca ndey mi liggéey nag moom ba mu remarqué ni kon identité am na ku ci teg loxo, ca la daal di dem porter plainte ca division investigation criminelle ak lii di division nationale ñi nga xamante ne ni kon moom mooy yor trafic migrants yi. Loolee waral sax ñu daal di koy teg loxo foofee ca aéroport Blaise Diagne. Ci kanamu commissaire bi nag moom mi lee daal dina nangu lu ñu teg ci ak ndoddam. Fi mu ne nii nag peine bu mag a mag moom moo koy xaar moom mi lee di El Doucouré gannaaw kon bu mu defee usurpation d'identité, ginnaaw kon certificat nationalité kii di Bey Kanouté bu mu sàcc di dund ak moom ci diiru 14 at. Jamono ji leen nag enquête bi mi ngi wëyandi ngir teg loxo ñëpp ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ko doon defaral faux document yooyu le, moom mi di El A Touré. Ñu wax ci leneen ci les xibaar, mbokk internet yi. Yëf yi nag ak coow lu rëy la juróon foofee ca diwaanu Caaro yi Léona 1. Mi ngi war a toll ci 2 semaine jëmale ci ngóor si kon di wuyoo ci turu Ndiassé Sow. Moom mi leen nag ab boucher la, bokk na ci tax ñu daal di koy teg loxo acte contre nature ak viol sur mineur la. Yëf yi ni tax mu gën a doy waar nag, moom góor sile ay xale yu góor ni moom la doon sàkku. Journal bi di Libération daal dinay dellu ci boobu lépp mbir, ñëw sax ci témoignage yi juróomi tout tànk yi nga xamante ni jot naa yegg ci seen kaw. Ka ca mujj nag mu ngi wéy ci turu AN, moom mi lay 14 ans la am. Adolescent bi leen nag nee na mi ngi xamanteeg Ndiassé Sow 26 août bi ñu weesu. Nee na da doon dem tàng na bi mu dajeek moom nag kon.
Mi ngi doon doxantu ak ab xajam. Nee na ci la ko proposé mu gunge ko këram ngir mu déposé xaj bi. Nee na ci noonu ñu ànd jaar sax plage ba. Bañ fa yeggee nag, ci la ko wax mu summi ay yéreem. Nee na noone kon la daal di tàmbali xëcc ko yegg ci kawam ba noppi daal di ko fay bàyyi ca terrain football ba. Yamu ca, daf ko menacé nag ni ko bis bu ubbee sa gémmiñ di wax dara, gis nga sama xaj bi ma yor, yor naa yeneen ñu ko gën a soxal sama kër, dinaa leen libéré ñoom ñëpp, ñu daal di lay dàkk ji matt la. Noonee la ko daal di naxee. Foofee itam fa la jaar yeneen ñeenti xale yëpp di leen menacé ak ay xajam yi mu yor. Moom gox si leen nag di Ndiassé Sow, ñu ko tegee loxo, li ñu teg ci ak ndoddam daal dina koy nangu wala lenn li bokk. Nee na nag ki nga xamante ni moom mooy AN, moom képp da jota daal di sekkal ay relation sexuelle, daal di leen di menacé. Nee na ñi ci des nag moom musuleen a def dara. Teewul nag fi mu ne nii yoon daal dina koy teg loxo ginnaaw ay témoignage yu victime am, di ko toppee acte contre nature ak viol sur mineur. Ñu waxtaanee pëccëxoo ga ñu nemmeeku ni ki démb foofee ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, gannaaw ba kon député yi ñu tabb yees waroon a def nag seen rentrée parlementaire, ñu waroon a fal itam njiit lu bees foofee ca assemblée ak bureau ba. Waaye nag pëccëxoo dëgg moom la ñu fa nemmeeku, ndax ñoom ñi de di député yi sànnante butéel ak yéeg ci ay table, xeexoo, xiiroo ak ŋaayoo, waxante lu ñaaw moom képp lañu fa nekkee woon démb ca assemblée ba. Noonee la ñu yendoo ba guddi, ñu door a fal ki nga xamante ne moom mooy président bu bees bi. Waaye nag li nga xamante ne moom moo retenir attention wu ñëpp te gën caa fës, mën nañ ko tuddee buzzu assemblée niki démb, mooy ginnaaw sax Sénégal nag jot nañ fee jàpp lu mel ni ay faux douanier, faux policier, ba ci sax nag faux gendarme. Waaye démb faux député moom la ñu gis foofee ca Assemblée nationale. Gannaaw ba ñuy def vote ba kon, ku ñuy wax Coumba Ndoffène Ndiaye, moom mi leen nag mag na, war naa am 50 at, moom mi lee dañu ko daal di génne ca salle ba. Dafa doon woote woon nag ni moom mi lee député la. Jot naa sax yéeg nag fa ñuy jëlee kàddu ba wax soxlaam. Ca gannaaw ga kan la ñuy xam ni moom mi lee nekkul député, ñu jàpp ko kon flagrant délit. Moom Coumba Ndoffène mi lee nag jot naa kon yéeg fa nga xamante ni fa la député di taxaw ba commencé nag wax soxlaam, di naan cher collègue, ni ko député yi di defee. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, gannaaw ba ñu ko auditionné, gendarme yi daal di nañ koy libéré mu dem. Bokk na ci nag la mu xamal gendarme yi ni moom mi lee di Coumba Ndoffène, lii lépp nag lu ñaaw tax ko ci woon a jukk, waaye njuumte moo am, muy confusion, ndax moom mi lee dafa yaakaaroon ni kon député la, ndax dafa bokkoon ci ay liste. Gannaaw nag élection yi kon bi ñu tabbee kenn kuy wuyu ci turu Kumba Ndiaye, moom mi lee nag dafa yaakaaroon ni moom la. Ba mu egsee nag ca assemblée ba, nee na sax mi ngi koy yëgal gendarme yi, dina leen yéen njuumte nag am na fi, ndax ci kanam sama tur ñu ngi ci bind madame te monsieur lañ ci waroon a def. Loolee lépp la ko indi mooy moom mi lee di Coumba Ndoffène Ndiaye, turu Kumba Ndiaye bañ ca def, dafa jàppoon ni moom la, ni moom la ñu tabb député, ba tax na kon muy yëg daal di ñëw jël parole ni ko député yi di defee. Mbokk internet yi, fi lañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.